Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Macha Allah, ayyadaka Allahu wa nasar. La bëgg a layal Serigne Cheikh Ndiaye, mu ni association parents d'élèves ci njiital Serigne Cheikh Ndiaye barkeeloo nañu 719 000 jox ko oustaz Babou. Serigne Cheikh Ndiaye wax ni parents d'élèves yi ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, di leen wax ni waaw leen góor, Yàlla na Yàlla barkeel. Te lépp carte barkeel yoo, waaye initiative bi moom ak Pape Ba moomu ñoom ñoo ko def. Te pourtant ñoom ñaar de, Pape Ba mi bi muy ñëw ci daara ji amu fi njaboot, dafa ñëw rek ngir jàppoon ci liggéey bi. Yàlla na Yàlla barkeel ko. Ñii ñuy jox cadeau yi ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo raw ci musaabaqa ba. Dina tax nag bu déwénee xam naa ne alquran moom nafar ko dina doon farata léegi ci daara ji. Alquran moom nafar ko farata la léegi ci daara ji, ndax yii moo tax te duñ ko bàyyi. Ndax Adja Fatou Mar Gueye, Adja Fatou Mar Ndiaye mi ngi koy gis, soxna Fatima Gueye mi ngi koy gis, te jigéen ñi moom buñ ko gisee rek concours yi dana gën a am solo. Yal na Yàlla barkeel. Suñu sëriñ, sëriñ a Seck mi ngi koy gis, dend ak suñu sëriñ, sëriñ Adama Seck. Te xam naa ne ñoom bu ñu bokkee ci neexal ñiy jël pee rek, concours dina doon farata, alquran dina gën a saf sàpp ci dëkk bi. Yal na Yàlla barkeel. Ñi ngi ci remise de prix yi, ñi nga xamante ni ñoo jël P ñu jox leen, ñi jël 2 ñu jox leen, ñi jël 3 ñu jox leen, ñi jël 4 ñu jox leen, ñi jël 5 ñu jox leen. Suñu paree nag daal di maye géew rek, ñëpp dugg ci biir, am enveloppe bu 10 000, diplôme alquran. Fa tabarakallahu, concours bi bu ngeen gisee góor ñi rek ñoo ci nekk, mooy jigéen ñi dañoo defoon concours ci biir koor gi ba seeni cadeau génn. Soxna Fatima Mële joxe ca ay neexal yu am solo kem ni mu ko defee nii. Monsieur le maire, yal na Yàlla fay la ci barke Sayidina Muhammad. Ñun ñëpp dañoo bëgg suñu amee bis suñu maire ñëw taxaw, ñu yëg ni suñu maireu dëkk mi ngi fi. Lii la jëriñ, lii la kilifa di jariñ njabootam. Waaye bu fekkente nañu taxaw rek naan maire aal nañu, maire yëg nañ ko, maire dañoo bëgg ngay ñëw. Yal na Yàlla fay la ci barke Seydina Muhammad. Waaye alhamdulilah bi ngay ñëw di fekkee lii di xew, mooy tax nga yëg ni kat ci sa njaboot daaraa ngi fi. Daara Imam Ahmadou Ndack Seck mi ngi nii. Bëgg nañoon nga ñëw ba ca daara ja, présence physique, xool daara ja ak ni mu bindoo, yëg ni ñi ngi def ñetti classe yu ñu bëgg a àggali, ndax dañoo am 33 kaang yu war a dugg classe, te classe ya matuñu. Sànq la président parent d'élève def yalwaan, waaye jot nañoo am lu ñu am, danañ ko def ca fa ñu am. Su ko defee di xaaraat leneen ak feneen fu ñu am. Yal na Yàlla barkeel. Nee na bu ñu joxee cadeau yi ba pare rek, Serigne Khalifa Ibrahima Seck jël kàddu, ndax li taxoon sax ñu bëggoon koo wax jaragul ñu koy jox kàddoom, mooy dañoo bëggoon a yolomal monsieur le maire, waaye nag mu woyof toll ñëw toog te fi ba fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan aliza al qalbi lan faddu min hawlik. Loolu la ñu waxoon Sayidina Muhammad, ñu waxaat la ko. Bu cadeau yi àggee ñu jox Khalifa Ibrahima Seck. Xam naa ni monsieur le maire, xale yi ni ñuy génneeg seen bàkk bi, bu la fi fekkoon damay ragal boo amee manifestation ni ma indil ma xale yi waa junudul Quran, ndax dañuy yëngal ba mu yëngatu. Xale yi dañuy rëkk, dañuy dóor, te taalif boo dégg ñu wax ko, ñoom xale yi ñoo ko bind. Mag bindali leen ko, wëriwuñ ko ci biti. Xale yay toog di bind ay taalif, ñuy xool ku gën a jekk la ñu jël sa bos. Moo tax ñoom ñooy def seen mutun yëpp. Yàlla na Yàlla barkeel leen. Xale yaa ngi noonu. Ñi jël première ak deuxième ci classe bi joxoon naa leen, waaye nag bu fekkee résultat yi, Ahmadou Ndack Seck moo jël première, Baye Ibrahima Diop moo jël deuxième, Cheikh Tidiane Seck moo jël troisième, Moussa Diané moo jël quatrième, Khali Diané, Khalifa Diané moo jël cinquième, Serigne Yaba Diop moo jël sixième, Mam Amary Seck moo jël septième, Malick Ngom moo jël huitième, Mam Amary Diop moo jël neuvième, Baye Ale Niang moo jël 10e, Younous Sarr moo jël 11e, Baye Khalifa Kayre moo jël 12e, Baye Moussa Seck moo jël 13e, Ibrahima Diop moo jël 14e, Abdoulahi Gueye moo taxaw ca 15e ba. Yal na Yàlla barke leen. Prix yaa ngi noonu. Amati ngeen ndam, alquran amati na ndam, Thiès am na ndam. Monsieur le maire, takbir, takbir.
Takbir! E dégguma leen de, xanaa nekkoo leen fi. Takbir!
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Mbokk, jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme. Ngir gën ko mën a wéyal nag, daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi, ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. Kon mbokk, ku ci am lépp looy yónnee, mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.